Wa in xaawalta ndem sàkku nga xiyaam jug minal majlis ci jotaay bi, faqum na nga jug ala labaqatin ci ak teey, mooy jugg ànd ak yeew te def ndànk daal. Waxtal xiyaam ci waxtu jugg. Nee na boo toogee ci ab jotaay bu bëgg a jug, soo dee jug na nga meebu ndànk te bu jékki-jékki rek ne bëreet, ndax loolu mën naa indi ay loolu, dana ko wax ci kanam. Kon daal na nga xam ne nga jugee daal la bëgg a wax, ba sag jug du indi lor ci ña nga toog. Wala takun bul nekk min sama ci foofee, wala takun bul nekk min sama ci foofee zaari turaab di aji jëri suuf ala wujuhim, aleykum salaam wa rahmatullah, ala wujuhim ci seeni kanam li xul fii ngir wuuteem asawaabu jugg. Mu ne boo toogee ci ab jotaay bay jugit bul jëri suuf ci kanam ña nga toog, te loolu koy war mooy bu dee jotaay boo xam dafa am suuf, boo jékki-jékkee jug rek da nga leen xëpp suuf, te loolu du ay teggin. Bu dee foo xam ne amul suuf nag, ni ki ay tapis wala sajaada wala mel noonu, foofu saa soo bëggee jug mën ngaa jug, ndax jug bi du am benn lor ci kenn. Waaye bu dee foo am suuf wala mu am fënd moom, boo dee jóg da ngay jóg ndànk, da nga koy waaj ba nga xam ne boo jógee doo jëri kenn suuf. Waaye in xadarta ndem man nga, laa takun bul nekk za naw mi di boroomu nelaw bayna zawi yaqazatin ci diggante way yeewu fil qawmi ci nit ñi. Waaw, nee na bu fekkee ne man nga ko, bul fekk nit ñi toog nelawuñ ngay nelaw ci seen biir, loolu it bokkul ci ay teggin. Fa innahu naka moom laysa min al aadaabi bokkul ci ay teggin, is ngir fiihi nekk na ci moom maa fiihi di nekk ci moom min al itaabi ci yedd. Mu ne ndax loolu la ci nekk ci ay yeraanga dafa bari, muy nelaw ci biir ay nit ñoo xam ne nii nelawuñ, dana ko wàcc kanam sax. Yaani li mu ci jublu anna min al adabi bokk na ci teggin alxasani ju rafet, an taxtarisa nga wattandiku min an tazriya ci ngay jëri, aleykum salaam, aturaabu suuf si ala wujuhil jullaas ci kanam way toogi. Ida arata ndem bëgg nga, aleykum salaam, alqiyaama jug min al majlis ci jataay bi. Nee na bokk na ci teggin yu rafet, boo toogee ci ab jotaay ba bëgg a jug nga bañ a xëpp nit ñi suuf, bu fekkee ni jug gi suuf da cay bàyyi ko. Fa in arata ndem bëgg nga zalika loolu, faqum jugal bi labaqatin ci ak teey, mooy ak muus ak ñaw daal. Moo tax mu firiwaat ko ne wala labaqatu muus wala ak ñaw kal xadaaqati ni ki baatu xadaaqa ji firi ak ñaw wala ak yeewute, wasnan ci màndaxi wa maan ak ci maanaa. A bëgg wax rek ne boo dee jug rek na nga jug ci ndànk, ànd ak xel ba nga xam ne doo lor kenn ci jug nga jug ci xëpp leen suuf wala fënd. Wala tamurra bul romb ala wujuhil jullaasi ci kanam way toog yi. Nee na bul fekk ay nit toog nga jaar ci seeni kanam, waaye na nga jaar ci seen ginnaaw, loolu moo gën. Wa min al adabi bokk na ci teggin an laa tanaama nga bañ a nelaw baynal mutayaqidina ci diggante way yeew, in istataata ndem man nga, fa innahu naka moom laysa min al adabi du teggin, is ngir xat taxruju amaana mu génn min ka ci yow riixun ngelaw, wala tashuru te doo yëg bi ci moom, li anna al ayna ndax bët wikaa ut duburi mooy takkoonul buntu ginnaaw. Nee na bokk na ci teggin ni min nga bañ a fekk ñu nelawut nga tëdd seen biir di nelaw, ndax nee na loolu du ay teggin, ndax jamono ji ngay nelaw nee na mën naa am dara génn ci yow te doo ko yëg, ndax bët saa bu xasee kii rek